أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi ni topp fii ci Tektal TV, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan buur bi subhaanahu wa taala faj aajo yépp. Ci kàttanu buur bi nag, dikkaat nanu ci seen ñeenteelu jataay ci njariñu qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Comme niñ leen ko waxee rek ci jataay yi weesu, saar wii dafa bari ngëneel. Saar la woo xamante ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci ngëneel yu baree bari bari. Bokk na ci ngëneelam mooy doomu aadama bi su fekkee ne dafa bëgg a siiw, bëgg saa su ne ñu ràññee ko, mu bëgg la muy def ñu ràññee ko ci, fu mu gestu rekk ñu ni waajaangee ànd ak nag. Olof ne woon na siiw du jàmmi boroom, waaye nit ki bu fekkee ne rekk siiw donga ko itteel, nee nanu nay faral di jàng qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Na koy jàng lu bari. Su xëyee na ko jàng, su gontee na ko jàng, balaa tëdd na ko jàng. Su seetloo boppam dana gis ne siiw ga mu bëggoon ca la mu bëgg a siiw danañ ko ca ràññee. Dafa am bis yonent bi alayhi salaatu wasalaam daldi toog ak saxaaba yi, am benn waay bu jóge fële di ñëw di wut si mbooloo mi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen: ndax xam ngeen waa ji di ñëw? Saxaaba yi tontu ko ne ko xam nañ ko bu wér, kii dey mooy Abu Zarri al-Ghafaari. Abu Zarri al-Ghafaari mii xam nañ ko, booy seetloo sax moo la gën a siiw ci ñun. Maanaam dafa bëgg a wax ne siiwaayam ëpp na, loolu la bëgg a misaal. Saxaaba bi wax ko loolu, mu nu leen: est-ce que xam ngeen lan moo ko may siiwaayam boobu? Saxaaba yi tontu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ñun de xamuñu ko. Mu ni nag dafa doon nit koo xamante ne saa su amee jot, saa su wéetee, mi ngi tari saar woowu ñu naan qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kon boog mbokk yi, saara ngoog woo xamante ne képp ku bëgg siiw, ñu dégg la, àdduna dégg la, del faral di ko tari. Ak tamit li may wax ci wàllu ñaan, heure bu nit ki di def lenn da ca yéene la mu bëgg. Qul huwallahu dey am na njariñ lool, waaye nag li yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ci suuratu Yaasin dinaa ko wax ci bépp ñaan. Dafa ne woon Yaasin lima quri, Yaasin ci lan ko yéene rek, ca lan ko jàng. Kon boo qul huwallahu boo koy jëfandikoo, lala tax a jóg, la nga bëgg nga yéene ko ci sa xol, incha allah Yàlla dana la ko defal. Kon mbokk yi, maa ngi yem ak yéen ci bile jataay, incha allah di leen jox daje beneen jataay fii ci Tektal TV. Baye Mass Diop nekkoon ci cabine technique bi, seen mbokk Mor Jaxate nekkoon ci micro bi, di nuyu ak di sant bu baax ki nga xamante ne mooy Cheikh Talif. Nee naa leen moo samp barab bi ñu naan Tektal TV, samp ko ngir ñuy tegtal nit ñi seen njariñ. Yàlla na ko Yàlla fay, guddal fanam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.